Magistrature bi, bu fekkente ne d'accorduñu ak doxalin bi nga xamante ni président bi mu ngi koy doxalee, duñu ko sàkku ngir mu rester ca Conseil supérieur de la magistrature. Te le président moo ne Conseil supérieur de la magistrature, ñoom ci ay magistrats yi ñoo sàkku ngir président daal di fay des, mais président noppi na ngir génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Mais travaux yoo xamante ne Biliya liggéey nañu ko ba à 98%, kon 2% moo des ngir ñu àgg 100%. Te le président joxe rendez-vous daal ne d'ici une semaine Conseil supérieur de la magistrature ay changement dina fa am. Biliya, nañu xaar changement yooyu noonu lan lay jur. Changement yooyu noonu, bis bu juree loo xamante ne dafa défavorable ak magistrature bi, di nga gis ñoom ci seen bopp am nañ fayda gu doy ni dañuy génn wax. Te maa ngi leen di xaar. Bu fekkente ne waxuñu nag, kii na duy rien constant, dañu d'accord ak le président ci dogal bi nga xamante ne daal dina koy jël. Te man bu ma amoon conseil boo xamante ne dama koy jox le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama naan kan bu mu génn biir Conseil supérieur de la magistrature, parce que bu ko defee def erreur bu monumentale. Amul benn président boo xamante ne nii génn nga ci Conseil supérieur de la magistrature. Na ci des, parce que bis bu ñu ko bëggee tëggal ndëgg sërëx, dina yëg, dina xam. Na ci des ngir figuré wu ci des ci, waaye tamit du tere que ni justice bi dafay nekk justice bu indépendante, du am deux poids deux mesures, du nekk justice boo xamante ni day am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ma déggaat ko moom le président, liñ doon ruumandaat, def na déclaration de patrimoine am wala deful déclaration de patrimoine am. Moom de moo jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, xam le ni def na déclaration de patrimoine am comme ni ko ko yoon santé bu ñu la falee ci durant 3 mois. Def na ko ba noppi. Reste à poser la question: lan moo tax Conseil constitutionnel defuñu publication déclaration de patrimoine bi nga xamante ne le président def na ko? Te nag foofu la ko defee, muy ca Conseil constitutionnel, puisque def na déclaration de patrimoine am ba pare, moom moo toog wax ko ci kanamu àddina wërngal këpp, ci kanamu presse bi. Nañu Conseil constitutionnel publier déclaration de patrimoine bi nga xamante ne le président def na ko, mais sous le couvert de l'anonymat bi tey na xel. Moo tax dama ci jël information boobu avec des pincettes. Source a ñu gën a approfondir li nga xamante ne ni moom moo di Xamal ñu ban magistrat la.
Daan ñu xamal ban magistrat la.
D'accord nañ sous le couvert de l'anonymat, mais anonymat bi dafay baax ñun ñu xamal ñu kan la.
D'accord, ndax ñoom bu ñu melee ni dañoo mel, moom dafa mel ni président Abdou, président Diomaye Diakhar Faye, kàddu yu yëkkati jëmale ko ci ñoom, dafa mel ni ñoom waxtaanuñ. Dafa waroon a bàyyi bañ waxtaan, ndax ñoom ñoo ngi doon xaar pour mu dalal leen, pour ñoom ñu mën a waxtaan seen biir. Te nee na am na point yoo xamante ne ca assise ya lañ ko jëlee woon.
Waaw, xam nga magistrat yi ne Diomaye na toog, kenn laaju ko di yan magistrat la, kenn laaju. Xanaa mu ñu tur nañ ne diw ak diw ak diw ne nañ Diomaye bul génn, waaye am na ñu ne bul génn rek. Ñii tamit am nañ sañ-sañu bind koo xam ne dañ naan diw du génn. Diw nee na moom d'accord, am na ku ne d'accord ci, mais day nëbb turam. Sa waay, affaire yi nay tolloo. Man samay affaire méttiwul, man samay analyse day tolloo. Lu ma nangul kii rek laay nangul kee. Magistrat yi ne Diomaye nañ resté ba tey, man xawma ci turu kenn. Ku ci xam nag na ma ko wax. Dañ naan daal am na ñu ne nañu resté, am na ñu ne nañu resté. Est-ce que du Sabassy Faye? Sabassy te Diomaye nee na promotionnaire am la woon. Est-ce que du moom moo ne na toog? Ah, Diomaye ko wax de, nee na promotionnaire am la woon. Est-ce que du moom moo wax ne toog?
Bu nekkee promotionnaire am.
Waaw de, damay laaj, est-ce que xam nga problème bi mooy magistrat yi ne na resté, ñu nit soxla nañ ko xam, comme ni Source A binde, parce que Source A du journal bu ndaw, te ay journaliste fa nekk. Te yaakaar naa journaliste warul di contester sax lu moroomu journaliste am bind. Moo tax yéen seen corps bi yàqu na. Mbir mi kay léegi man séddale naa ko, nee naa léegi affaire bi nawetaan la, ku ne sa club wala sa ASC demal rek nga supporter ji foofu. Parce que mbir mi léegi ndekete amatul man ak diw ñoo bokk corps bi, man ak diw ñoo bokk liggéey bi. Kon kat par principe la ma waxoon jigéen ña, mooy seen moroom jigéen bu yuuxoo, par principe jug leen en tant que jigéen jàppale ko ba ngeen ba keroog ngeen di xam lan moo xew. Bu fekkee moom moo tooñ, ngeen ñaanal ko njekk. Bu fekkee moom lañ tooñ, ngeen laajal koy àqam. Loolu mooy par principe. Avant tout d'abord, sa moroom liggéeykat su bindee wala mu wax, yow pour l'instant yow da nga kaa war a dëggal, gëm ko, ànd ci ak moom, parce que yéen a bokk formation. Moo tax ma ne mbir mi léegi nekkatul sax affaire école bi ak ñoo bokk métier bi léegi.
Di nga Abdou, dinañ dëgg, di nga dëggal yow Abdou ngeen jox la information, nga dëggal loo xamante ne yow wóoru la, leeru la, bañ na ko dañoo nëbb nit ki nga xamante ne daa joxe information bi. Yow di nga dëggal loolu?
Waaw, Jomaay kat daa nëbbu ñi ko wax bul génn. Da nga leen a xam yow. Ñi wax Jomaay bul génn conseil supérieur, da nga leen a xam. Boo ko xamul ma dem te xam nga leen. Source A tamit ñii mu bind Xamoo leen.
Waaw, nangul nañ.
Moo tax ma ne la man Belia, xoolal.
Nangul Nañ source A.
xoolal. Waaye léegi yu tax yow ñi wax ñi génn ci conseil bi dëggaloo, ñi wax Jomaay bu mu génn weddi woo de, tegoo ci dara. Man mi wax lii daal nga bëgg a teg ci samay wax baat wala man nga yeb. Jox ma cër yow tamit.
Non, du question yëpp, yaa toog.
Non si, damaa war a jox cër.
Déedéet, da
Xam nga lu tax? Man affaire yi, man samay affaire Beli, samay affaire dafa méttiwul. Man na tolloo, man lu ma la nangul dama koy nangul sa morom wala lancé. Man samay mbir méttiwul, waaye li may bañ ña ne Jomaay restel nëbbu nañ seen tur, kenn xamu leen. Kii ne moom d'accordul ci Jomaay wax tamit di sénégalais, te xam nga ne Jomaay li mu fi wax du waxi dara. Li ma la wax rek, du waxi dara, waxu fi lu ajum ngooñ, waxuñu fi, waxu fi réew mi jëm. Parce que démonter naa la fii yu mu wax yoo xam ne dara légalu ci, dara jaaru ci yoon tamit, te dara du ci waxi chef de l'état. Ndax mënuñu laa dénk réew, constitution nekk fi obligé nit pour mu def dara, nga naan dama koy ñaan. Mënuñu laa dénk réew, fal la, fal ay député, nga ne mën naa def benn sélection mel ne kuy dem phase nationale, c'est-à-dire que sélection bi mooy gën bii ma yor. Loolu yëfi nawetaan la. Mooy nga yor sa ASC, xam ne mënul dem national, nga ne naa def sélection phase nationale parce que sama joueur amuñu niveau. C'est-à-dire que dana député yi ñi mu war a sélectionné, ñoom ñoo ëpp crédibilité député yi nga xam ne yow da ngaa yeew fajar fali leen, ma yeew fal leen, ñu jox leen ay immunité parlementaire ba ci seen hémicycle boobu ku dul député doo fa dugg. Ñoom ñu bëgg a dajale seeni ay xara ki bëy, yóbbu leen fële Grand Théâtre, ne ñoom la ñuy def déclaration politique générale. Diomaye nee na loolu day ñaan président pour mu bàyyi ko, nga ànd ci.
Président ba.
Nee na day ñaan président Sonko pour mu bàyyi ko.
Premier ministre.
Sonko yi Diomaye, Diomaye Sonko, ñoom ñaar ñëpp ay président lañ, couple présidentiel ngeen am, nangu leen. Dama ne man samay wax dadul neex. Juge yi, billaahi, buñ leen buñ
Diomaye du sa président yow?
Kan?
Yow.
Maa ngi xool de. Juge yi Non, maa ngi xool yow la leen ndax sénégalais la.
Xool en tant que sénégalais. Yow sénégalais.
Man su ma mënoon jaay sama nationalité, jaay ko.
Waaw, jaay ko, loolu yow la
Dama ne man kay maag Cheikh Niass nar a ànd daan dañoo nar a wecceeg suñu nationalité.
Diomaye Diakhar Faye, sa président, Sénégalais.
Waaw, bàyyi ma ñëw rek. Bàyyi ma ñëw rek. Yow mën nga ko président, man maa ngi xool fan yi di ñëw. Dama ne Conseil supérieur de la magistrature, bu fa Diomaye génnee, barki Rasulaay, normal la ñuy def, parce que ay juges yu moom indépendant nga fa. Suñ ko mënul doxal seen bopp, nañ leen révoquer ñoom ñëpp, nañ leen dàq ñoom ñëpp, parce que kon matuñ lañ doon. Réew yi, réew demal ci réew yi développé yi ñuy roy ñun. Xam nga da ngay toog ñu naan nañu roy ci justice su Amérique wala justice su France, mais justice yooyu ku koy doxal? France ñoo jël seen ministre de la justice, xaw ministre de l'intérieur, yendal ko tribunal suba ba ngoon di ko auditionné en tant que ministre laa la wax. Amérique, buñ soxla woon ministre des finances wala ministre benn bu ko procureur soxla woon, amul laaj kenn, da koy woolu mu ñëw. Léegi ñun lu tax mënuñu am, ñu mënuñu am justice boobu? Kon léegi daal ñun dañoo bëgg wax suñu magistrat yi dañoo dara daal, mënuñoo defaral seen bopp. Te waa impôt domaine mën a taxawal seeni kuréel di fayeeku seeni fonds commun, di def seen poche, mënal ko seen bopp. Secteur yu bari mën a rek, assemblée mën a régler seen bopp seeni problème. Léegi deuxième, troisième pouvoir mënul régler boppam problème am. Assemblée ngi ne lan la fa Jomaay mën a dogal? Lu dul jël loi jox leen, ne leen voté leen ma, suñ d'accord voté, buñ d'accordul ne ko voté wuñ. Justice mën na am indépendance, Jomaay génn ci, ministre de la justice génn ci, justice bi ñu réformer ko, def ko ba mu baax, teg ko ba mu normal, nga xam ne kenn du ca mën a jalgati. Mën nañ ko. Ñii defar taxu leen a jóg, fayantoo moo leen tax a jóg, ay règlement de compte, ay régler yenn compte, ay juge moo leen tax a jóg. Te gis na ñii buñ defee ay réforme ba pare, Sénégal yërëm naa leen nag.
Yow bokkoo Sénégal.
Non, yërëm naa leen torop. Man kay fi mu ne nii, fan yi di ñëw, li tax man la fan yi maa ngi xool, dinaa woo kilifa mu jéem maa defaral visa pour ma mën a dem.
Yaa ngi tudd tur.
Waaw, dama ne danaa ko woo pour mu mën maa defaral, pour mu mën maa defaral visa ma dem. Parce que bëgg naa Ah, gisoon naa vidéo bu mu doon defari visa, ñëpp ko gis di.
ay visa.
Boo bu fekkee yow bëggoo, man bëgg naa. Fan yi di ñëw kay dinaa xool